Suñu père mu ne sa revanche ak Tapha Tine, te yow nag yaa waxoon ku bëri Tapha Tine kotoon jeex ci réew mi.
Non, moom lanc boobu laa moom da koo lanc rek. Xam nga nit tey buñ gisee ngay demal da koo lanceti, mais xam nga ne moos guy gi mais xam nga guy gi revanche am Tapha Tine la gën a soxla. Bu doon tey damaa daan Ama Baldé, dama naan Ama Baldé fu mu fekk dama ko fay sonal. Dëgg loolu dëgg, nañ waxante dëgg, li làmb dafa am logique. Mais du ma toog naan Tapha Tine, je respecte beaucoup, mais lu ma am revanche boobu moo ma ko gënal. Mais Tapha Tine, guy gi ni mu meloon mu bëreeg moom noonu minute yooyu noonu, mais xam nga ni bu guy gi meloon nii tey, Yàlla nag mooy may ndam, mais dina xaw a tane tuuti te day gën a yokku.
Kon yaakaar nga ne yaa Tapha Tine soo leen ko biisaatee dina métti ci moom?
Déggoo li ma la wax, man ñi mbër yi ma fi bàyyi, mbër yi ma fi bàyyi, da nga ciy boole léegi Moussa Ndoye. Mbër yi ma fi bàyyi, Moussa Ndoye boole naa ko ci léegi, parce que buy dem open de presse maa fay jiitu, buy dem làmb ji maa ko yóbbu. Suma frère, suma ma sang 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 la, waaw, sa sang, waaw, sang la.
Moo tax ñu leen bëree ñaari.
Waaw, sang la, waaw. Man lu avant mu ko wax sax, man wax naa ko. Sang la, deret la, mbokk la, benn.
Père Modou nee na ay jarbaatam yor Moussa Ndoye.
Non, loolu dafa sax yaatu. Moussa Ndoye sax moom xamagul directement fu sang bi soxee ko, dafa yaatu. Léegi dégg Bombardier, Modou Anta, l'an 2000, Moussa Ndoye, quatre personnes yooyu kale. Bombardier suma mag la, suma mag la takk, suma kilifa la. Mais affaire sport moo taxoon ma tegee ko à côté, wan ko ni Bombardier mi ngi Mbour, maa ngi Dakar, mais suma kilifa la, suma njaatige la, suma xarit la, suma mag la takk, loolu du deñ, waaw.
Modou Anta bu